Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu yéen ñëpp, di jiital nuyoo bi kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk. Cheikh Abdou Karim, ñu ngi lay nuyu, Cheikh Moussa Falidou, di nuyu njabootu Sëriñ Moxtaar Bintuloo gi nga xam ne ñoom lañ tudde bis bi, ak mbooleem kilifa yi nga xam ne teew nañ fi, góor, jigéen, mag, ndaw. Ñoo ngi leen nuyu turu Cheikh Mouhamadou Bachir moom Cheikh Mouhamadou Fadil, rafetlu seeni taxawaay, ndax bis bi lépp lu ci waaye jàpp rek moom Sëriñ Bachir ku ko defal, ndax taxawaayam ci digganteem ak Sëriñ Xaadim ak digganteem ak alxuraan, ndax moom Yàlla dogal na yëngoo bépp ci alxuraan la ko jëmee. Sëriñ Xaadim bokk ci njaboot gi, bokk ci jàmbaar yi nga xam ne ñu ngi koy jàppale ci toolub lislaam boobu bu nekk, taxawaay ko ci taxawaay yu wóor. Kon ba bis bi ñëwee, lépp lu ci waaye def rek moom Sëriñ Basiiru ku ko defal. Kon njaboot gi, bu ngeen demee ngeen wax Sëriñ Fàllilu, Sëriñ Basiiru mi ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko sant, di ko gërëm ci teewaay bi. Sëriñ Abdou Aziz Touré ak njabootam gi fi teew, ñoom itam ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Kàddu yi yu gàtt lay doon rek, ndax li watoon a wax Sëriñ Xaadim wax na ko, waaye dañoo toll no ci waxtu woo xam ne képp ku taxaw di jàppale alxuraan warees na laa soññi, warees na laa dokkeel bu baax a baax, ndax fi àddina toll ci yàqu-yàqu, jàpp nañ ne alxuraan rek moo ko ci mën a génne. Te noonu lislaam yi tàyyi wuñu, fu ñu toll ñu ngi songu alxuraan ci wet gu nekk ak gu nekk. Kon lii nga xam ne ñu ngi koy def, war nañ koo fonk, war cee gën a taxaw bu baax a baax, ba bis yu mel nii bu amee lislaam yëg ci, ndax ñi nga xam ne ñoo féetewoo àdduna, seen bés yi ñuy def lu nekk la leen jaral. Kon waa lislaam, alxuraan war nañoo lu nekk ba bis yi bu ñu ko wootee ñu taaral ko taar boo xam ne danañu xam ne ku nekk ci dëgg waroo ragal dara. Kon ñoo ngi sant mbooleem ñooñu lislaam, rawatina yi yëngu ci alxuraan, di leen soññ ñu gën a jàpp bu baax a baax. Ot song yi bari bari du ci sotti, ndax suñu borom moo leen wattul boppam. Kon nañu ñemee te dox, xam ne loolu rek moo soññ waajur yi ñoom itam ñu gën a dolle njaboot gi ci diine, te loolu dara jiitu ci alxuraan. Ñu yóbbu leen ñu jàngi alxuraan te bàyyi leen ñu jàng seen diine ba xam ko, lu ñu leen di defloo ñu doon leen ko defloo. Waaye gone goo dugal ci daara mu jàng alxuraan ba mokkal ko, bàyyi woo ko mu jàng diine, xanaa nga yóbbu ko, mi ngi mel ne nawet jot nga jël sa dugub ji ko ba mu ñor, nga góob ko def ko ci sam sàq. Su boobaa de am nga dugub, waaye nag nañ koy jariñoo eggagoo ca. Mooy des na bojj ko, des na wal ko, des na defar ko ba mat cere. Loolu nag gone gi li fekk jàngul diineem eggagul foofu. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, xam ne alxuraan ji baax na, waaye nañu ko bàyyi xel bu baax a baax. Nañ bàyyi xel gone yi, ñu bàyyi leen ñu jàng seen diine. Buñ ca noppee nag, lu leen defloo doon leen ko defloo. Kon sëriñ bi mi ngi ciy soññee bu baax a baax, di gërëm ñi nga xam ne ñoo jàppale Sëriñ Xaadim ci daara ji, muy waajur yi ak ñi nga xam ne ñoom ñëpp lim na leen ñu jàpp ci bu, rawatina Cheikh Ibrahima Fati mi nga xam ne day wala raw Sëriñ Bachiru, ñëw fa gis liggéeyub diine bi sëriñ bi nekk, mu xemmeem ko ba tax mu jël doomam indi ne ko lii nga fekk fi day taal bii ci laa bëgg. Sëriñ boole ko Sëriñ Xaadim mu taxawu ko ba fi mu toll nii daaraa nga ca këram ca Kayrawaat. Dem naa fa ay yoon fekk gone ren yi am nañu fa bokkale. Loolu cant Yàlla mënu ko féete ko. Cheikh Ibrahima, sëriñ bi nee na mi ngi lay sant, di la gërëm, di gërëm sa nijaay bu baax a baax, te xam ne yoon waa ngi noonu rek. Lislaam moom fépp la war a jollee, rawatina njaboot Cheikhul Khadim. Alxuraan jaa ngi noonu, yoon waa ngi noonu. Sëriñ baa ngi lay sant, mi ngi lay ndokkeel bu baax a baax. Soxna yi, sëriñ bi mi ngi leen di gërëm yéen tam seen taxawaay ak seenu jàpp.
Ndax jàmbaar ngeen ci diine ji lool, lépp lu diine woote jigéen ñi daanaka ñoo ca man. Kon ñoom itam ñi ngi rafetlu seen taxawaay, ñi ngi soññ ñëpp ñu gën a jàpp. Sëriñ baa ngi gërëm ñëpp, di ñaan suñu boroom fi yëngu Yàlla na ko Yàlla gërëm, lépp lu war Yàlla ko suñu boroom faj, tànk yi ñu ñëwee ak yu ñu delloo yëpp Yàlla na ko Yàlla def muy aw yiw. Ñoo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen ndokkeel bu baax a baax. Kàddu yi mënoon naa gën a gudd, waaye ñu yemale ko foofu te di leen sant, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.